Parole aux experts, comme ni ñu koy defee nag chaque mercredi. Tey ma dalal fi ki nga xam ne moom mooy la présidente des bàjjenu gox de Ouakam, muy Ngone Sarr. Ngone Sarr, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal ci émission Parole aux experts.
Waaw, maa ngi lay fay, Aminata, di kontaan teew fii ci Seneweb rajo. Donc di kontaan trop ci invitation bi. Peut-être expertise bi bu matul sax, comme ñëw naa rek dinañ jéem a tontu. Di kontaanaat bu baax, merci beaucoup.
D'accord, ñu xam nañ ni dina mot, ndax nag xëyuñu xëy rek invité la. Xam nañ sa jaar-jaar, xam nañ tamit li nga jot a liggéey yépp balaa ngay nekk bàjjenu gox. Donc cher internaute, comme ni ñu koy defee saa su ne, mën ngeen ñu suivre sur la page Facebook de Seneweb, mën ngeen ñu suivre aussi sur la page YouTube, mën ngeen ñu suivre aussi sur page Instagram que comme page Facebook ak Instagram aussi bu Buzz Sénégal. Donc Ngoné, sama première question rek mooy bàjjenu gox, est-ce que bàjjenu gox bàjjenu goxu jigéen ñi rek la wala bàjjenu gox bi yépp la?
Waaw Aminata, bàjjen moom, bu ñu ko waxee bàjjen la rek. Parce que ci suñu société, xam nañ lu bàjjen di tekki. Bàjjen mooy kii nga xam ne doom ji bu juddoo moo koy uuf, mooy kii nga xam ne balaa doom ji bu juddu sax, yaayu doom ji bu sëy sëy moo koy dugal néeg. Doom ji juddu mu uuf ko. Mu mat góor mu yóbbu ko ñu xarafal ko. Mu mat ji jànq war a sëy mu muur ko yóbbu ko mu sëy. Kooku mooy bàjjen. Defe naa ne nag kooku buñ koy wax taamuwu ci góor walla jigéen. Bàjjenu ñépp la. Seulement programme bi président Abdoulaye Wade moo ko fi tegoon. Ba mu ko fii teg, dafa xooloon ne ñàkk xale yi matul woon. Liggéeyam daan na jafe. Mu xool ne jigéen ñi seeni ñàkk aussi ak seeni visite prénatale ak postnatale ak planification familiale yépp matewul. Mu ne jigéen ñooñu nañ leen boole ak ay jigéen. Jigéen yoo xam ne bàjjen lañ. Bàjjen yoo xam ne ci communauté bi lañu bokk. Ñu ànd ak ñoom gunge leen. Tey nag yegg nañ foo xam ne la ñuy wax rek, bu ñaan nangoo sonal borom, yegg nañ fu sori foo xam ne tey waxatuñu rek programme élargi de vaccination, waxatuñu consultation prénatale ak postnatale, waxatuñu nu mu tudd planification familiale, mais lépp loo xam ne bien-être de la famille ñu ngi ci. Ba ci protection de l'enfance, ba ci ñëw arranger ci kër gi, def rôle modérateur ak yépp. Ñu ngi ci tey di ko sante Yàlla bu baax.
D'accord, bàjjenu gox, depuis kañ lañ taxawal kuréel boobu, kuréelu bàjjenu gox?
Bàjjenu gox décret présidentiel la. Mu ngi génn en 2009. 2009 la ñu formé première vague bi. Gannaaw loolu formé waan nañ entre 2009 ak bi mu fiy jóge 2012 ñeenti groupe. Ñeenti groupe ci district bu ne. Ñun suñu district bi nga xam ne mooy Dakar Ouest, di Ouakam, Ngor, Yoff, Liberté 5, Liberté 4 ak Sacré-Cœur. Am nañ 120 bàjjen gox yoo xam ne ñu ngi fii bokk ci district bi. Ni ki yeneen district, te suñu district bokk na ci district yi gën a ndaw ci Sénégal. Donc boo demee ci yeneen district yi mën nga fa fekk lu ko ëpp.
D'accord, donc comme ni nga ko waxee sànq, ne nga bàjjen, donc góor yi ak jigéen yi yépp la fi nekkal. Donc exactement lan mooy rôle am ci biir gox bi, bu génnee ci biir kër yi comme ni nga ko waxee, mais seen rôle exactement ci biir société bi?
Waaw, li ma la wax rek, bu njëkk bi dañ doon gunge jigéen ñi nga xam ne toll nañ, xale jigéen ñi d'abord. Parce que doom ju wér, yaay ju wér a koy jur. Donc dañ doon liggéey sensibiliser bu baax ba xale jigéen yi nga xam ne ñoom la ñuy wax FAR, femme en âge de procréer, ñu nekk ay jigéen ñu wér. Jigéen ñooñu suñu ëmbee ñu gunge leen, dimbali leen, référer leen, accompagner leen ci grossesse bi ba visite yi mat, parce que ay visite dafa war a mat. Maanaam ñuy def CPN précoce, teel a dem ci structure sanitaire yi. Aussi ñu continuer seeni visite ba nga xam ne doom ji, nu mu tudd, bu demee bay waaj a wasin, ñu defal ko benn activité boo xam ne sensibilisation, préparation à l'accouchement, mu waajal wasinam. Bu waajalee wasinam ba pare, ñu fexe ba xale bi ay ñàkkam mat. Ci biir ñàkk yi mat yooyu aussi am feneen fu ñuy waxaale ak papa ji, communauté bi yëpp. Mooy doom bu juddee dañ ko war a déclarer, mu am kayitu juddu.
Ñu gungewaat ko ci vaccination yi. Xam nañ ne vaccination Sénégal dina dem tey ba 5 at. Su 5 at yi matee aussi, bu dee xale bu jigéen, am na beneen bu ci yokk muy cancer du col de l'utérus. Dañ koy ñàkk xale yi, ñu fexe ba xale yi jigéen yépp, bis bu ñu amee 9 at mu mat, ñu dem ñàkku ci feebar boobu. Yàlla mën leen cee aar. Donc loolu lañ doon def. Ba tey aussi moom la ñuy def. Am na nag lu ci yokk, ndax partenaires yi ñëw nañ, ñu ngi liggéey ak ñoom ci palu, ci tuberculose, ci hypertension artérielle, ci diabète ak lépp loo xam ne lu mën a sol na ne ni di liggéey aussi ak structure sanitaire yi, jigéen ñi wala population bi, képp koo xam ne xamul fu muy jaar ba faju, ñu gunge ko ba mu xam fu muy jaar, di leen gunge, di waxtaan ak ñoom ba di leen won nan la ñuy adhérer ci mutuelle de santé yi. Donc loolu mooy suñu liggéey ci communauté bi.
Est-ce que liggéey bi yomb na, liggéey bi ñu leen dénk, ndax li nga fi lim yépp bëri na, est-ce que yéen bi diisul?
Diis na, diisul, parce que aussi suñu communauté la ñuy liggéeyal. Nee nañ kuy liggéeyal sa bopp doo sonn. Suñu bopp la ñuy liggéeyal, ndax benn bàjjenu gox jógewul Wakaam dem liggéey Tëngéej, benn bàjjenu gox jógewul Wakaam dem liggéey sax Ngor bi gën a jege. Ku nekk fa nga dëkk nga liggéeyal, te defe naa ne kuy liggéeyal sa bopp doo sonn. C'est vrai que ba ñu commencé, nombre bi nga xam ne ñoom la ñu formé wàññeeku na bu baax a baax. Am na ñoo xam ne ba ñu leen formé, ñu dugg ba ci biir, xam ne lii kat ngir Yàlla la, bénévolat la, mu nekk aussi liggéey bu fiir. Boo xësee ba dugg ci, beneen liggéey mën a too koo def, parce que daf lay soxla tout le temps, daf lay soxla xaaju guddi, daf lay soxla fajar, daf lay soxla naaj bu tàng. Mais Yàlla def na ni ñi ko bëgg, am engagement bi, ñu ngi ci ba tey. Di ko sante Yàlla aussi bu baax a baax, Yàlla di ñu may wér, ñuy liggéey, di liggéeyal suñu communauté.
Gox bu nekk, ñaata bàjjan ñoo fa war a mën a nekk minimum?
Bëggoon nañ quartier bu ne am au moins benn bàjjen gox.
Quartier bu nekk am benn.
Au moins, bu ndawee ba ndaw, am benn bàjjenu gox. Mais boo seetee Wakaam tey, am na quartier yu amul bàjjenu gox, parce que Wakaam ni mu màggee moo gaaw. Ni mu màggee moo gaaw. Boo xoolee tey Sacré-Cœur ci commune 3, ci commune Wakaam la bokk. Amuñu fa bàjjenu gox. Mais lu mel noonu su amee, dañu leen naan nañ ñu boole ci benn femme bu engagé mu ñëw ànd ak ñun. Bu àndee ak ñun rek, borom xel sa njàng dafay yomb. Bu jàngee rek, bu yàggee dina mën a, parce que piqûre loowuñ ñu, joxe loowuñ ñu ay garab. Sensibilisation lañ ñu wax. Boo jàngee jàngaat rek, sa xel dina la may mën a dem sensibiliser sa population. Mais bëggoon nañ au moins chaque quartier am bàjjenu gox. Bañ ko mënulee aussi, fexe nañ ba ñun ñu jege suñu ay délégué de quartier, ñu boole ñu ay femmes yu engagé yoo xam ne ñu ngi ànd ak ñun ci liggéey bi.
Xam nga, tey bu ñu waxee bàjjenu gox rek, dañuy xalaat confidente, wala koo xam ne daal, boo demee ba sës, loo mënul wax sa yaay tey wala mënoo ko wax sa papa, peut-être mën nga dem naa ko ci bàjjenu gox bi wax ko ko. Donc tey bàjjenu gox, est-ce que tey man mii nga xam ne wax rek laay def, fu ma dem toog fa wax fa, est-ce que man tey mën naa nekk bàjjenu gox? Ndax bàjjenu gox, yaakaar naa dafa war a nekk koo xam ne ku tey làmmiñam la, su ma juumul. Donc critères yi, nan ngeen di choisir bàjjenu gox yi ci biir dëkk bi?
Waaw, bàjjenu gox bi, critères yi, bon, ba ñuy jëkk a choisir, infirmier chef de poste bi, délégué de quartier bi, ba ci imam bi daan nañ leen impliqué. Profil bi d'abord mooy nga dëkk fa nga xam ne fa la ñu bëgg nga liggéey. Nga dëkk bokk ci communauté bi, mooy profilu bàjjenu gox. Na nga bokk ci communauté bi, na nga la ñuy wax bàjjenu gox, nopp yi mag, gémmiñ gu ndaw, mën a dégg, mën a lu, bañ a am benn jugement ci nit, loo xam ne danga koy xoolee nit, di ko génnee sa gémmiñ ba mu koy xeebe boppam, dañ koy tere bàjjenu gox. Mu nekk koo xam ne aussi am na benn leadership, koo xam ne bu ñu boo fa nga dëkk, boo ne mane, ñu ne la ngani, déglu la. Loolu lañ, profil boobu lañ doon xool ci bàjjenu gox. Du woon njàng yu bari, du woon diplôme bu bari, mais leadership bi ak discrétion bi moom lañ ci doon gën a wut. Ñooñu la ñu tànnoon ci communauté bi, te defe naa ba tey ñooñu ñoo nekk ci communauté bi.
Nekk tey comme yow yaa nekk bàjjenu gox bu Wakaam, présidente des bàjjenu gox, donc yaakaar nga ni seen wareef, est-ce que yi ngeen koy matal bu baax ci biir gox bi ngeen dëkk?
Ñu ngi koy jéem de. Nit nag mënul mëtal lépp. Peut-être bu doon da ngeen def dugg ci dëkk bi, laaj leen, dina gën a yombal wax ji, parce que nit mënul wax boppam. Wante ñu ngi sant Yàlla ba tey jii amul lu ñu def Wakaam lu ñu fekkeewul. Amul denn lu ñuy def Wakaam lu ñu fekkeewul.
Lu ñuy def ci mairie bi, dinañ ko fekkee. Santé moom kenn waxatu ko. Santé defuñu dara loo xam ne ñu fekkeewuñ ko. Protection de l'enfance, donc ñu ngi koy jéem, ñu ngi koy jéem. Wakaam boo seetee, am nañ organisation communautaire de base boo xam ne li exemple bu ma mën a wax, mu ngi liggéey ci tuberculose. At yi yépp Yàlla def na Wakaam OCB bi nga xam ne ay bàjjanu gox ñoo fi ne mooy jiitu ci district bi. Donc mooy ñu ngi jéem, ñu ngi jéem, ñu ngi liggéey ci leneen ak leneen ak leneen. Mais aussi feccum liir bu neexee ndey jaatee sa mbagg ya. Yàlla dafa def suñu ay prestataire di ñu dimbali. Ñu koy remercier docteur yi fi ne, médecin yi fi ne fii centre de santé Wakaam. Di ko remercier CDS bi fa ne, Pape Diouf, di ñu jàppale bu baax a baax. Parce que am nañ engagement. Yàlla may nañu wéru tànk ak wéru làmmiñ. Mais amuñu moyen, te dafa am loo xam ne dafay laaj moyen. Donc muy ay nit yoo xam ne dinañu ci jàppale bu baax. Madame Mbaye, suñu major bi, nekk nit ku baax, nit ku ñu yaatal, nit koo xam ne lépp lu jaar si moom dafa mel ni lantinoor, dina ko wàccee ba si ñun. Ñu ngi jéem daal, ñu ngi jéem, mais wax sa bopp dafay xaw a jafe.
Dëgg la, ñu ñi dëkk Wakaam xam nañ ci dara, mais tey je pense que sama place nekkul côté boobu. Léegi bëggoon naa xam problème de couple yi, nan ngeen di def ba di koy régler?
Waaw, xam nga lépp waxtaan la. Yenn saay nit ki du bañ, dafa dul xam. Yenn saay nit ki du bañ, dafa dul xam. Te comme niñ ko waxee, bàjjen bàjjen la. Bàjjen dafa bokk ci régulateur société bi. Donc problème de couple yi dañ ciy waxtaan rek. Dañ ciy waxtaan rek, xam ne lu bari mu ngi yàq ci dëkk bi. Ñàkk communication moo koy waral. Ñun nag communication boobu la ñuy ko nu mu tudd la ñuy utiliser. Dañu am benn wax bu ñuy wax ci suñu jargon muy IEC CCC. Information, éducation, communication. Mais communication aussi pour un changement de comportement. Donc ñun lépp ci waxtaan lañ koy jaarale. Di sant Yàlla aussi, di sant Yàlla suñu commandant ba ci suñu commandant de brigade bi fi ne. Bu gisee yenn saa yi ay problème yoo xam ne mën nañ ko régler, mu bañ a yegg fenn fi, daf ñu ciy impliqué. Te Yàlla def na suñ ci doxee rek, Yàlla dinañu may ñu am jàmm. Di gërëm aussi suñu ndijaay yi muy délégué de quartier yi. Ñooñu aussi di ñu jàppale bu baax ci liggéey bi.
Souvent problème yi bu amee ci biir kër gi, yéen a koy yëg ñëw, wala souvent ñoom ñooy ñëw pour wax leen?
Problème
Wala des fois da ngeen di organiser aussi ay causeries pour.
Xam nga, benn exemple laay jël, mooy planification familiale. Ba mu commencé, dañ doon wax ak jigéen ñi kese. Jigéen ñi kese lañ doon waxal, te jigéen ñi tollu woon ci jur kese lañ doon waxal. Ba ñu doxee doxa doxa dox ba gis ne boobu doxul, dañu xool yeneen stratégie. Ñuy wax ak grand-mère yi, mooy goro yi ci kër yi. Mais di organiser benn activité bu ñuy wax niche. Niche mooy activité boo xam ne benn groupe homogène rek ñoo koy bokk. Maanaam boo jëlee décision def ko ak ay jigéen, jigéen kese yu xaw a maase. Mais ñun dañu jël def ko ak ay góor kese. Góor yooyu doo leen joxoñ ne leen yaa yàq société bi. Déedéet, da ngay teg par exemple benn théâtre. Théâtre bi am lu bon, am lu baax. Lu bon ak lu baax, boo demee ci société yépp, ñoo bokk li bon li ñuy bañ, ñoo bokk tam li ñuy nangu. Ci li ñuy bañ ak li ñuy nangu, ñëpp dañuy taxawee benn côté, xam ne lii moo gën. Même bu fekkee ne am na ku doo fa newoon di doxalee neneen, yow doo taxaw joxoñ ko ne ko ni ngay doxalee du kii, du nii. Mais ku nekk sa conscience doy na la juge. Ku nekk di nga juger sa bopp ba jéem a changer. Donc dafa am activité yoo xam ne góor ñi rek lañ koy defal. Yàlla def na aussi tey sax li gën a bëri, góor ñi ñooy gën a ñëw si ñun. Bu ñu ñëwee si ñun, di ñu laaj suñu xalaat, di ñu wax ñu dimbali leen, parce que aussi Sénégal yeggaguñu fu jigéen di taxawee rek ne lii laa bëgg def te moom laay def. Lu ci mënti doon, dina ci laaj xalaatu jëkkëram, dina ci laaj aussi xalaatu gorom. Donc loolu moo ko yombal. Li nga wax ci problème yi am ci kër yi aussi, bu yemee ci biir kër yi, tant que ñoom ñëwuñu si ñun wax ñu ko, duñ ci dugg. Dina yenn saa yi nga yëg ko, dégg kii, mais ñëw ci kër jàmbur ne ko dégg naa, ñàkk maandu fa la commencé. Mais su génnee nag ba ñëpp jot si ñun, yenn saa yi danañ ci dox lu ñu mën ba lépp jaar yoon, lépp delloo yoon, kër gi yëpp nekk si jàmm, communauté bi mën a nekk si jàmm.
Xam nañu tamit violence faite aux femmes, violence yi bëri na. Donc souvent victimes yi bu ñu ñëwee si yéen, nan ngeen leen di accompagner?
Violence buy dafa bëri. Violence, bon, dañuy wax sax violence faite aux femmes, mais ñun dañuy wax violence basée sur le genre.
Parce que boo xoolee genre, peut-être ñëpp a ngi ci biir. Handicapé baa ngi ci biir, ku jigéen kaa ngi ci biir, xale bu ndaw maa ngi fi, képp koo xam ne dañuy wax une personne vulnérable yaa ngi ci biir. Loolu dañ ciy liggéey, dañ ciy liggéey bu baax. Yàlla dafa def aussi ñun Wakaam, on a un conseil communal de la protection de l'enfance, am aussi des conseils de quartier, des comités de quartier pour la protection de l'enfance. Mais ñun dañ ci boole de la femme, parce que gis nga am nañ fi benn programme bu ñuy wax programme de développement de l'enfant et de la famille. Donc ñoom ñoo fi mettre en place conseil communal boobu, ñu ciy taxaw jigéen ñi. Gunge leen ci gendarmerie, parce que gunge leen ci hôpital, parce que viol bu amee, li nit ki maltraitance bu mu mën doon, violence bu mu mën a am doon, médecin moo ko war a jëkk constaté. Bu ko constaté ba pare, dafa war a dellu ci gendarmerie. Bu delloo ci gendarmerie, dinañ ànd ak ñoom bu ko jaree ba tribunal, parce que ñoo am ay partenaires yu mel ni AEMO, ñu mel ni Association des femmes juristes du Sénégal. Ñooñu ñëpp di ñu jàppale. Donc ñuy liggéeyandoo ak ñoom. Mais lépp loo xam ne lu ñu mën a arranger la suñu biir, dinañ ko arranger. Mais am na loo xam ne nag moom jamul, jarul a jéem a arranger. Ndax xool xale bu jigéen sàkku ko, xale bu ndaw, sa jarbaat wala sa doomu dëkkandoo wala xale bu la romb sax nga sàkku ko, wala jël xale toroxal, dóor a dóor a dóor ba muy bëgg a dee, wala gaañ ko wala làggil ko, du loo xam ne dañ koy régler ci biir kër. Mais lépp loo xam ne yoon war na cee jot aussi, ñun dañuy fexe ba yoon jot ci.
D'accord, donc loolu leer na. Souvent aussi, est-ce que di ngeen am ay cas yoo xam ne góor mooy ñëw pour wane ni moom dañ koy dóor si? Parce que souvent dañuy yaakaar ne jigéen ñi rek la ñuy dóor ci biir kër yi, te am na góor yu bari ñu ngi toog seen kër noppi, fekk seen jabar yi dañ leen di dóor, di leen métti. Est-ce que souvent da ngeen di jot tamit si yooyu cas?
Dóor non, peut-être feneen dóor non, parce que góor nag buñ ko dóoree sax dina ko noppi waale.
Am na de.
Waaw, mais dina am ñoo xam ne dinañ ñëw waxtaan. Sama jabar dafa góor-góor lool, sama jabar lii, parce que yooyu aussi forme de violence la. Lépp loo xam ne sa wareef la, boo ko deful rek par rapport ak nit, wareef par rapport ak nit, boo ko deful rek am na loo xam ne wàññi nga ko ci moom. Donc forme de violence la. Loolu yëpp ñooñu mu concerne, dañu fexe ba waxtaan ak ñoom. Day am yenn saay góor gu ñëw: sama jabar lii, sama jabar war na def lii, war na lii. Ñu xool ci médiation bi ndax yow aussi la la war ci moom yaa ngi koy def. Mais bon, violence nag góor ak jigéen, xam naa ñun fii ñu dëkk ak lébu geeg Wakaam, su amee sax bu jabar dóoree jëkkëram, amaana duñ ko yëg.
Voilà, loolu moo tax parce que.
Wala buñ ko dugalee Facebook ano lañ koy def.
Waaw, gis nga de, ndax jigéen moom comme ñun moom dañuy wax rek, ñun moom bu ñu dara xoosee rek dañuy gën a wax, mais góor ñi nag am na ñoo xam ne tamit ñu ngi souffrir. Kii dafa yónnee message, nee na on a constaté que notre société actuelle, beaucoup de filles tombent enceintes. Comment peut-on expliquer ce phénomène ou ce fléau? Quelle solution apportez-vous pour régler ce problème? Nee na jigéen ñu bari, ma xam naa jigéen ñi ñuy tromper peut-être lay wax, ñi nga xam ne nee na yéen solution yi ngeen ci am comme xale yu ndaw yi nga xam ne dañuy teel a ëmb.
Waaw, ñu ngi def ay activités yoo xam ne SRAJ yi la ñuy wax. Santé de la reproduction des ados jeunes. Ñu ngi waxtaan ak xale yu jigéen ñi. Ndax waxtaan bi yegg na fépp. Aussi ñun mënuñu lépp. Am na loo xam ne ñun dañ koy commencer. École bi commencer ko. Parents yi àggale ko. Tant que parents yi dindiwuñu aada boobu, muuru boobu ñu muuru ne duñu wax ak seeni doom, loolu du fi teel a jóge.
Mooy éducation.
Éducation sexuelle yi. Parce que sa doom tey jii ñu toll, li ñuy bañ naan dañ koy jàngale ci école yi, dañ koy kii. Loo jàngalul sa doom, internet bi jàngal ko ko wala mbedd mi jàngal ko. Donc mieux vaut nga waxtaan ak moom ba nga ko waree wax. Ba bu ko nit waxee leneen, mu tànn la nga ko wax balaa muy tànn la ko kële wax. Et vraiment loolu bu fi jegee, bu fi jógee rek, amaana xëy na mu changer. Parce que doom aussi dañ koy pare. Xale du jur xale. Xale du jur xale. Yenn saa yu bari ay infanticide mu ngi fii am ak yeneen ak yeneen yu mel noonu. Li ko waral mooy xale yi dañu amul benn formation ci éducation sexuelle. Boo ko waxee ak doom yi, ñun daaw am na benn année ñu commencé ko xale yi. Benn parent dafa ñëw kii ñu attaqué ñu, ne ñu da ngeen di jàngal suñu doom yi njaaloo. Ma ne ko ñun njaaloo wuñu bay jàngal seen doom njaaloo. Liñ ci war a xam rek lañ ciy wax.
Leneen li yéen seen liggéey la. Te liñ ciy xam du jigéen nii lay seqee góor wala kii, mais jigéen nii lay moytoo, jigéen nii la war a doxee. Adolescence dafa ànd ak benn fugg bi, benn dëñ kumpa bi. Donc dëñ kumpa beeg fugg bi, balaa muy jël dëñ kumpa bi di ko exposé feneen, ñu koy won leneen, yow parent bi da nga cee war a def sa wàll.
C'est vrai, waaw, loolu dëgg la, ndax xale yi moom dañ leen war a jàngal lan mooy éducation sexuelle, parce que bu ñu leen ko jàngalulee, mën na dem ci internet bi wala dem ci YouTube bi, te xale bu nekk léegi yoon nga sa téléphone, bu guddi jotee mën nga tëdd xool lu la neex. Donc yéen, est-ce que souvent di ngeen dem ci école yi, école publique yi, wala di waxtaan ak élèves yi wala souvent de?
Commencé nañ ko. Ñun Wakaam commencé woon nañ ko, ndeysaan. Directeur d'école bu baax bu nekkoon fii mooy Wakaam, El Hadj Mbaye Diop. Moo retraité ren. Daan nañ ko def ak moom. Daan nañ tànn ay jours yoo xam ne dañ daan dem ci école yi, diggante xale yi tollu diggante CE2 ba CM2, di waxtaan ak ñoom d'abord si póot, parce que xale yi tey, moom dafa seetlu woon ne xale day gis fóot, du xam nu muy def, mosu koo dégg, parce que xale yi léegi fóot bi dañ koy teel a gis. Suñu amee 9 ans rek jëm kaw dañ koy gis. Donc moment boobu day gis xale boo xam ne dafa génn classe wala dugg ci toilette bi rek génn daw, parce que xale bi xamul loolu, préparé wuñ ko ci loolu. Donc ñu doon waxtaan ak ñoom ci loolu, waxtaan ak ñoom bu baax a baax ci école bi. Commencé woon nañ ko vraiment. At bi ci topp nag fekk li fi xew xañ na fi, muy Covid bi. Donc delluwuñu ci école bi daaw, jàng amul, mais ren aussi la ñu dem ci école yi mooy jàngal xale yi nan la ñuy raxasoo ak les gestes barrières pour mooy mën a moytu feebar bi fi ne.
Waaw, comme ni nga ko tuddee léegi, ndax pandémie bi mu dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi. Ah, mën nga sol sa casque pour ñu mën a dégg bu baax.
Allo.
Allo.
Waaw, man la Seck Ndaanaan.
Seck Ndaanaan, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di ziare.
Ñu ngi delloo ziar, di la dalal ci Seneweb rajo.
Waaw, maa ngi nuyu sama maman boobu noonu toog.
Waaw.
Maa ngi lay fay.
Waaw, di rafetlu seen émission bi.
D'accord, merci beaucoup.
Waaw, di wax seen thème bi am na solo lool lool lool. Waaw, man boog xam nga lu ma si bëgg sànni si kàddu rek, bu dee mën na nekk. Ji nga sama benn grand dafa ma naan, mu ne ma jamono ji, boo amee doom bu baax rek, bu ko maanaam bu si tàgg sa bopp en fait quoi. Parce que saa yi moom, ku jël décision baax da nga jël décision baax, ku jël décision bon da nga jël décision bon en fait quoi. Waaw, mais yar dafa am solo si xale quoi. Mais ji nga àddina bi léegi fu mu toll nii, Yàlla rek moo ñu mën a jàppale. Parce que dara mënut a weesu nga gis mag bu war a toog xam ne lépp loo xam ne dañ ko doon waxtaanee si biir néeg, léegi mag yi ñoo ko génn si média bi di waxtaanee. Xam nga loolu dafa garaaw.
C'est vrai.
Da ngay toog mag na Neexul ma ko franchement.
Dëgg la, li xew sa réew moo tax ñu taxawal bàjjenu gox yi pour ñu mën a di waxtaan ak xale yi ci sutura.
Waaw, loolu am na, mais fallait que rek ñu xeex média bi. Maanaam di teg di invité yenn kàddu yi en fait quoi, parce que rafetul.
Dëgg la.
Parce que pas bu dem ba xam ne dafa war a joxe un bon exemple naan ay nii, non, vraiment ñun am neen problème yaay booy.
Dëgg la.
Ñun am neen problème, maa nag maa ngi jégalu quoi, lépp lu ñagas rek maa ngi koy jégalu quoi, wax dëgg Yàlla.
Non, kàddu yi rafet na.
Wax neexul.
Kàddu yi rafet na torop.
Ok, maa ngi leen di bàyyi, jërëjëf.
Ok, merci Seck Ndaanaan.
Ok, ciao.
Ok.
Waaw, Seck Nana, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Def na contribution mooy xam naa rek télé yi ñuy toog ak yooyu, peut-être di ku nekk tam ak sa xalaat, ndax dëkku démocratie lañ nekk, ku nekk ak sa xalaat ak yooyu. Yaakaar naa ne tey looloo gën a tax sax bàjjenu gox yi nekk fi, ndax ñoom du ñu dem fu nekk di naan dañuy éduquer foofu, dañuy dem fekki xale yi fi ñu ne, ci école yi, ci hôpital yi, di organiser ay causeries pour di waxtaan ak société bi. Donc kii tamit moom mu ngi nee na yan jafe-jafe ngeen di rencontrer ci seen liggéey?
Ah waaw, jafe-jafe yi bëri na. Xam nga li ñuy wax, bénévolat dafa metti.
Dëgg la.
Bénévolat dafa metti torop torop torop. Te cas social bu ne day dimbali cas social day xaw a jafe. Mais ñu ngi sant Yàlla bu baax. Mais yenn saay mu jafe, mu jafe lool, parce que am na loo xam ne sa làmmiñ ak sa tànk dina ko faj. Mais am na loo xam ne du ko faj. Comme la may wax, yenn saa ñu indi la cas de viol. Indi la cas de viol, ñu ne dafa war a dem ci structure sanitaire, dafa war a gis gynéco, ñu ne na fay 7000 francs. Moom mi ko indi, parce que bu ñu xoolee yenn yi dafa mel ni ñi gën a ñàkk lay dal. Moom yaay ji ko indi wala ma yaay ji ko signalé amul sax paas.
C'est vrai.
Bàjjen gox bi xëy bàyyiwul ndékki këram, wante dina lijjanti ak nu mu mënti demee ba dimbali kooku. Yenn saa ñu toog suñuy kër, ku seetlu sa koñ mës nga fa gis benn yoon ab bàjjenu gox bu yelwaan, bu yor leket di ñaan, di wutal nit lu mu jëndee garab, wala ne di wutal nit koo xam ne dañ koo war a opérer wala lu mel noonu. Ay jafe-jafe yu ñuy daj la. Li ci des nag, defe naa jafewul. Peut-être nit ñi accès bi la ñuy xalaat. Accès bi du jafe parce que ku nekk fa nga dëkk ngay liggéeyee. Accès bi léegi li tax muy jafe rek mooy lu mel ni Wakaam, li ma la wax léegi, ni mu gaaw a màggee. Boo bëggee tey xëy dem activité, defi ko cité Cheikh Omar, cité Mbackiou Faye, dafay jafe. Parce que ñooñu peut-être xamuñu ñu. Xam nañ turu bàjjan gox bi, mais yow bàjjan gox ba fa ñëw xamuñu la. Donc pour ñu recevoir la, waxtaan bu bari lay laaj. Waxtaan bu bari, mais comme ni ma la waxee rek, délégué de quartier ñu ngi ñu ciy jàppale bu baax. Manque de moyen bi nag moom jafe-jafe bu rëy la.
C'est vrai.
Jafe-jafe bu rëy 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 la.
Dëgg la. Donc gars yi nañ ci gën a bàyyi xel, lépp lu ñu leen mën a jàppale tamit ñu jàppale leen ko, ndax yaa ngeen di def liggéey bu am solo. Xam naa nag li ñuy dese ci waxtu bëreetul, mais souvent di ngeen am cas yoo xam ne xale bi dañ koy génnee këram, par exemple yaayam wala papam génnee ko, muy xale bu jigéen. Souvent boo leen amee cas yooyu, nan ngeen koy lijjantee?
Xale bu dee mineur, suñ ko génnee war nañ def médiation. Yenn saa yi aussi ka ñuy génnee doo xam sax fan lañ ko génnee. Dafay nekk ku taxawaalu jóge fa mu dëkk. Yenn saa yi nga gis ku jóge à 600 kilomètres, 500 kilomètres, ñëw Dakar: dama fee nekkoon sama benn kër mbokk, mu génnee ma, aw ma fu ma fanaan. Bu dee mineur, danga ko war a déclarer à la gendarmerie. Ñu jéem a lijjanti mu dellu ay mbokkam. Ñenn ñi dañu naan aw ma benn mbokk bu ma dem. Wala xale jigéen yi nga xam ne dañu leen violé, amatuñu fu ñu nekk. Peut-être kër ga ñu ne woon, ka leen yoroon moo leen violé. Kooku xam nga du xajati ci kër googu. Donc li ci gën a bëri, bu ñu ñëwee, bu ñu yóbboo gendarmerie, dañ ci impliqué AEMO. AEMO bu ñu leen ci impliqué, ñu xool ci centre yi fi ne, ñu placé leen fa. Yenn saa yi centre yi fees, ñu placé seen suñuy kër. Man ba weer bii passé yor naa nit weer suñu biir kër. Yor naa nit weer parce que aw ma fu ma ko yóbbu. Jox nañ ñu xam-xam bi, jox nañ ñu jumtukaay, wante joxuñu ñu moyens yi nga xam ne moom la war a àndal.
C'est vrai.
Waaw, tax na loolu moo tax yenn saa yi dafay difficile. Yenn saa yi nga tëdd tëral nit ki sa wet. Bu dee kuy rey nit mën na laa rey, bu dee sàcc mën na laa. Yenn saa yi sa bonne foi rek ngay àndal. Nga ne Yàlla baax na, fu ma tëdd naa ko fa tëral. Donc en attendant ay moo wut OGP, nu mu tudd, fu mu ko centre bu mu ko placé. Yenn saa yi sax ñu lijjanti ordonnance de garde provisoire jox ñu ko ñun bàjjen gox. Buñ la ko joxee nga yor ko sa kër, yaa koy jox mu ndékki, yaa koy jox mu añ, yaa koy jox mu reer. Ba nu Yàlla def bu ñu lijjantee mu dellu si ay mbokkam. Ba ci taalibe yi, yenn saa yi ñu yóbbu ci centre bi taalibe bi feebar wala ñu dóor ko wala ñu gaañ ko ci daara ja, ñu retiré ko. En attendant ñu koy dellu ci mbokkam, li ci gën a bëri ñu dénk ñu ko ñun bàjjenu gox. Yenn saa yi taalibe feebar ca daara ja, feebar bu metti boo xam ne mënu faane, ñu jël ko yóbbu ko ci sëriñ yi nga xam ne ñu ngi liggéey ak ñun, parce que du sëriñ yépp a koy nangu. Ñu yóbbu ci hôpital, ñu ne taalibe bi dafa war a hospitaliser, yow yaa fay nekk ak moom, yaa koy sang, yaay tëral, yaay jox mu lekk, yaay jox mu naan ba keroog muy wér, nga delloo ko wala ñu lijjanti nan la mën a delloo ci ay mbokkam. Donc loolu mooy li ñuy dund.
Ok, mais est-ce que yi ngeen di def ay jéego pour Au moins tamit gars yi am lu ñu leen di jàppale, parce que bu nekkee nit day feebar, ñëw seesi la, nga génnee sa poche jënd ordonnance wala des fois fat sa biir kër. Donc pour man te yéen kuréel bu mag ngeen, pour man am na war ngeen mën a am taxawaay.
Xam nga, xam nañ suñu existence, parce que ñun ñu ngi dépendre ministère de la santé. Bon, dafa war multisectoriel la, parce que pas seulement la santé. Ministère de la famille aussi ñun dañ fa bokk, développement communautaire dañ cee bokk. Ñëpp xam nañ suñu existence. Mais man li may wax rek mooy wéet gore wéttaliku gore. Du ñu yelwaan nag, ñun du ñu yelwaanal suñu bopp. Dinañ yelwaan yor leket jëndal nit ordonnance, wante ku ñu sarax ñu jël. Parce que yenn saa yi nag mu dëgër a dëgër a dëgër la ma la wax. Cas social bu bëggee dimbali cas social dafay metti. Comme nag xam nañ suñu existence te ñun ñoo engagé wu dimbali suñu communauté. Suñu joxee dinañ ko def, suñu joxul dinañ ko def. Su jaree ñu summi suñu yére jaay dimbali suñu askan, dinañ ko def.
D'accord, loolu moom dégg nañ kàddu yi. Donc sama dernière question rek, mënuñu si pare te waxuñu ci coronavirus bi. Xam ne tamit yéen bàjjenu gox yi ngeen ci santé bi, yée ngeen ci yëpp, ban taxawaay ngeen taxawal seen gox ci corona bi bu mu yegsee?
Corona bi bi mu yegsee, defe naa Wakaam bokk na ci commune yu jëkk a def comité de riposte. Parce que ñun bañ koy def sax bu duggee Afrique it bëriwul. Boobu Sénégal amatul, amagul Covid. Def nañ ay caravane wër dëkk bi. Def nañ ay causerie ci marché yi, boobu duggagul. Ba mu demee ba dugg aussi, continuer nañ di sensibiliser. Am nañ benn télé locale boo xam ne fii la ne en ligne. Doon nañ fa dem di def ay émission di sensibiliser. Ba fi mu ne nii ren ba ñu école ubbee ba tey, ñu ngi dem ci école yi di sensibiliser élèves yi. Parce que aussi ils peuvent être des porteurs sains, yóbbu feebar yi ci kër gi. Te aussi relais gënu la baax élève bi ci école bi. Gis nga yaay bu doomam demee jàngi ñëw ne ko sama école wax nañ lii ci lu baax, dafay féex, dafay fier. Moo tax ñu sensibiliser bu baax xale yi pour ñu nekk des relais. Mais ba tey ñu ngi def ay activités, mais xam nañ ne feebar bi yàgg na fi. Feebar bi léegi mu mat fi at. Yenn saa yi ñu bëgg dem terrain, masque sax duñ ko am. Yenn saa yi ñu bëgg xëy rek dem terrain, masque dañ ko am. Xam nga ko amul masque, gel waxul leneen, waxul gel ak la ca des. Mais ñu ngi ciy sensibiliser lu ñu mën. Ñu ngi ba ci accompagnement bi ak référence bi. Def nañ fi ay VAD, def nañ Wakaam des milliers et des milliers de VAD. Kër ruqewu ci Wakaam ba dugguñu fa sensibiliser. Kër sorewul ci Wakaam ba dugguñu fa sensibiliser. Kër tëjuwul ci Wakaam ba dugguñu fa sensibiliser. Ci niñ ko munee. Def nañ ko en ligne, envoyé nañ ay SMS, def nañ lépp lu ñu mun. Bay xaar nit ñi ci structure sanitaire yi, ki ñëw ñakku wala ki ñëw planning wala ki ñëw sax consultation, ñu waxtaan ak moom ci nan la ñuy def ba aaru ci nu mu tudd Covid bi. Information bi ñu mujjee am mooy démb waa service d'hygiène ñëw nañ fi, pompé nañ école yépp, école publique yu Wakaam yi. Di wax rek ne jigéen ñi bu ñu bàyyi raxasu bi, nañuy utiliser eau de javel bi aussi bu baax. Parce que gis nga loke yi ñuy xeeb, lu gaaw a jox nu mu tudd tasaare feebar bi la. Donc nañuy fomp loxo yi, loke yi. Xale yi dem ci école yi, nañ leen di jox lu ñu lekk ba duñu soxla di fa jënd dara. Suñu ñëwee nañu raxasu. Enseignants yi aussi nañ ci jàpp ba xale bi nekk ci classe bi na takk masque, ka mu jàkkaarloo takk masque. Ñoom ñëpp bu ñu takkee masque, mën na am pourcentage de wàllante bi dina wàññeeku bu baax. Ah, feebar la nag, Yàlla moo ko indi, Yàlla moo ko mën a dindi. Mais il faut ñu dugal suñu loxo ci biir. Mooy nan fexe ba prévenir, fexe ba ñi nga xam ne feebar bi aussi yëg nañ ko seen yaram, nañu teel a dem kër docteur. Képp koo xam ne yëg nga sa yaram lu mel noonu, bul toog ba mu sonal la, parce que bu demee ba yegg fenn fi, amuñu moyen yooyu. Sénégal amuñu moyen yooyu. Tey passé nañ baaru 700 morts. Loolu yëpp li ko tax mooy yéex a dem hôpital, tëdd ci biir kër gi, di jënd ay Efferalgan ak yeneen ak yeneen di naan ba affaire bi sonal la. Donc képp ku yëg signes yi nga xam ne moom la ñu wax mooy kii, mooy yaram buy metti, mooy yax yuy ruux, mooy soj bu dul arrêté, mooy sëqët, dënn buy metti, gaawal nga dem def dépistage. Amul fay dara dara dara. Ñun suñu zone bi, Philippe Senghor la ñuy defee dépistage, kenn du fay dara.
D'accord, donc c'est gratuit.
C'est gratuit, waaw.
Waaw, loolu moom information la. Donc Ngoné Sarr lañ fi dalaloon, moom mi nga xam ne moom mooy présidente des bàjjenu gox bu Wakaam.
Donc kontaan nañ bu baax si le fait que nga ñëw teew fii, jox ñu sa temps, malgré bi nga ñëwee woo nañ la fi woo appel d'urgence, nga war a dem pour régler yeneen cas, mais da nga toog pour defar ñun émission bi ba pare. Mu nekk nit ko disponible. Di remercier waa hôpital Annette Mbaye, centre de santé Annette Mbaye, donc Pape Diouf, docteur Diop, docteur Ndour, ndax tey tout le temps si samay émission dañ may jàppale ci samay invité. Docteur yi fii ñëw dañ ma siy jàppale ba ci bàjjenu gox bi, ñoom ñoo ko dox. Donc maa ngi leen di remercier bu baax a baax, di la wax nga tàggatoo.
Waaw, di remercier ñëpp, mais di remercier waa Wakaam, parce que aussi nit am na foo yegg, mënoo faa yeggal sa bopp. Jàmbur mënu la faa yeggal, ñi nga dëkkal ak sa communauté. Man lu ma mën tey, Wakaam moo ma ko mën loo. Amalatuma Wakaam, amalatuma benn bor, man maa amal Wakaam bor. Bor boobu nu ko mën a fayee mooy jàppale ci li ma mën. Comme ni nga waxee nag, Pape Diouf moom mënumaa jóg te remercier wu ma ko. Parce que aussi nit ku ñu jàppale la. Nit ku jàppale bàjjen gox la, ku reconnaître di ñu delloo li nga xam ne moom la ñu moom. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ko bu baax. Centre de santé Hann May Berneville la nga wax, docteur Diop. Médecin ya fa ne, infirmier yi, agent de santé communautaire yi. Képp ku fay xëy di fa gontu, ñu leen di ñaanal jàmm ju bëree bëree bëri. Di kontaan aussi ci ñëw fii, wax ak sama askan, di ci kontaan bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla liñ ci wax, Yàlla nañ ko mën a jëriñoo. Yàlla buñ ci gis suñu bopp. Di wax lépp lu ci jub, Yàlla suñu boroom la. Lépp loo xam ne jubu si aussi, dañuy xam ne rek man mu matadi mii la. Di kontaan torop Amina, sa rakku jàmbur. Yal na la Yàlla jàppale, yàggal sa taxawaay.
Amiin.
Merci beaucoup.
Amiin, merci beaucoup, cher internaute. Tey lii lañ leen indiloon. Xam naa mercredi prochain ak beneen invité, incha Allah. Bye bye.